Waaye li nga xam ne nag mënu koo am, tudd nañ fi léegi ay koor yu baree baree bare yoo xam ne Kazu Rajab nag mënu koo am. Moo tax biñ leen ko yombalalee, mi ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, dolliwaat ci it bàyyi yitte yépp. Te ku mu gis rek xam na ne am na yitte joo bàyyi. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waay defal nga ne dama ko yayoo, waaye lu la waay defal da nga caa war a sant. Kon mi ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Di yëkkati ay kàddoom nag ci ñi nga xam ne moom sañ na leen a digal, jox nañ ko boobu sañ-sañ, mu sañ leen a digal, sañ leen a tere. Nee na li ñu waxtaanee ci Sëñ Fallu ci fan yii doy na sëkk ak dégg, waaye nee na bu ca waay for rek ba ci kàddu yi Sëñ Moustapha mujj a wax, na ko defub yóbbal fii ba déwén. Sax ci jaamu Yàlla, sax ci ak jub, tey bañ a tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko, te fexe bay dunde lu lew, di fàggu nañ ko war a fàgge fàggoo. Mën naa dagan te du lew, waaye fexe ba muy doon lu dagan tey lew. Su boobaa suñ ne Yàlla rek mu ne ay ca maa ngi nii. Sëriñ bi it mi ngi yeesalaat ak cantam gannaaw bu njaboot gi nga xam ne ci ginnaawam la ñuy sosi. Ñoom ñëpp ñi ngi maase di sant sëriñ bi, di ko seereel àdduna bépp, di leen xamal ne nañ ko fi wax woon am at rek, am na kilifa gu ma ne naa ca delluwaat ca. Dama fay waxoon ne njaboot gi nee nañ Sëriñ Abo nii ñu ànd ak moom wuute na lool ak àndu mbët. Nee nañ àndu mbët mooy soo doxee ci kanamam mu ne yaa ngi far sama gunóor yi, soo dendeek moom mu ne danga maa def moroom, soo jaaree ci ginnaawam mu ne yaa ngi am fa may joggi. Nee na loolu doxul seen diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi ku leen yërëm la, ku leen ñeewant la, ku leen boot la, ku leen roggandi la, ku leen mappal la. Loolu nag yaakaar naa ku ko def kuñ boot, jàmm rek kay xew. Kon ñi ngi koy sant bu baax ci ab taxawaayam, di ko ñaanal naal yim naal yépp, Yàlla na ko fete te weer ko ba mu wow koŋ, mu fudd ko ba mu tàlli ñareet. Mi ngi ñaanal bokk yépp ñi ñëwoon, Yàlla na leen Yàlla delloowaat ci jàmm, te ëllëg si birit muy déwén ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekke. Te kuy ñëw itam na nga ànd ko ku wér ak ku man baloo yéene nga mën koo àggale. Di gën a dëgëral nag buumi kóllëre ak bokk yi nga xam ne moo ko boole ak ñëpp. Kum ko ci fasaloon mi ngi koy feddali, koo xam ne fas gi àgguwutoon ci moom it mi ngi fas kóllëre li ko tàmbalee tey. Tey ñaan lépp lu ngeen nekk mu yëg ko, su mënee baax na, su mënut it na yëg rek mu xam ne buumi kóllëre ya ma ngay dox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.